Jërë ngeen jëf. Rapport public général annuel bi Cour des comptes def 2015, 2016 ak 2017 ba siiwal ko moo xëy ëbbale yéenekaay yi. Ubbi L'Observateur, journal bi mi ngi ñuy wax ne keroog àjjuma ci la waa Cour des comptes jébal président de la République ñetti rapport yooyee. Mu di ay rapport yooyu feeñal nañu ay njuuj njaaj ca OFOR, Office national des forages ruraux, ca ASER, ca plan Orsec ak ca Direction de l'environnement des établissements classés. Bokk na ci ndéwénal ak suukaru koor lu jéggi dayo lu am ca ASER ci diggante 2009 ak 2014, ay mbóot yu rëy yu feeñ ca OFOR, ay marché yu ñu exécuté ba fay leen ca plan Orsec te xaaruñu sax résultat appel d'offre yi. Les Échos nañu rapport yi wane na ne ca ASER, directeur général bu fa mas a jaar nampukaay nga ko def. Waa ji di Lansana Gagny Sakho, ba muy jiite OFOR, lu ko neex la fa def. Dem na fa sax ba recruter fa seen nas ndaw, def ko comptable te bokkul woon ci ñetti finalistes yi. Source waa nañu yorin wu salte la Cour des comptes feeñal ci OFOR ak ci ASER. Am na 15 fonctionnaire yu newoon ci ministère hydraulique, dañu leen a jël engagé leen ci OFOR, daggal leen fa salaire, ñu yore ñaari salaire, salaire ministère hydraulique ak salaire OFOR. Nga dem ci ASER, dañ fa doon saax-saaxe xaalis bi nu mu leen neexee. Bañ na ko bokk daan takk jabar ca kër ga sax, dañuy tibb ca xaalisu kër ga jox la ko, jàppale la ko. Sud Quotidien nañu këri kilifte fii ci réew mi di institution publique yi, yorinu bon sëxin na fi. Ñi teg tànk ci jalgati yi nag, rapport Cour des comptes yi nee nañu ñooy waa CDC ak 30 milliards yi ñu dugal ci projet boo xam ne def nañu 5 at te juróolu leen dara. Ca CICES, Cheikh Ndiaye ma ko jiite tudd nañu ko ci rapport bi. Meneenum Cheikh di Cheikh Kanté ma jiite woon port autonome bu Ndakaaru, rapport bi nee ne def na fa lu ne weng laata muy dem. Cheikh Ndiaye ca CICES, Cour des comptes waxal nañu ko ci seen rapport ba. Cheikh Kanté ma jiite woon port autonome bu Ndakaaru, Cour des comptes waxal nañu ko ci rapport ba. Cheikh Omar Anne ma jiite woon COUD it, Sud Quotidien nee nañu rapport Cour des comptes yi dëggal nañu waa OFNAC. Le Quotidien nañu Cheikh Omar Anne ak waa OFNAC fa ñu jëm ndox amu fa. Ne ginnaaw livre bi nga xam ne journaliste bi di Pape Alé Niang bind na ko di ca ŋàññi doxalinu Cheikh Omar Anne ci COUD, maire bu Njum bi, ministre enseignement supérieur di Cheikh Omar Anne nee na lu ëpp tuuru, sos yeeg yàq yeeg santaas yi dafay bëgg ëpp. Ba tax na muy Pape Alé Niang di Nafi Ngom Keïta, moom Cheikh Omar Anne fas na yéene dem ak ñoom fa mbaxana doonee benn, da leen di porter plainte ngir ñu leeral ana li ñu koy waxal fan la ñu ko teg. Ci xët mu njëkk Vox Populi, Cheikh Omar Anne di fa wax ne lépp dina leer, maître chanteur yéeg ñi nekk seen ginnaaw di leen jàppale ñëpp ay feeñ. Mu ne Nafi Ngom Keïta daf ma bëgg a jël def ma symbole national mal gouvernance te duma ko nangu ndax duma ko. L'Observateur nañu Cheikh Omar Anne ak waa COUD fas nañu yéene porter plainte Pape Alé Niang, Nafi Ngom Keïta ak Mody Niang. La Sénégal nañu rapport bi waa OFNAC def ca COUD di Centre des œuvres universitaires ak la ñu ca waxal Cheikh Omar Anne, Mahammed Boun Abdallah Dionne dolli na ci ay révélation yu yéeme. Nee na waa ji def rapport bi ca COUD ab français la boo xam ne kenn xamul fu mu jugee, kenn xamul kan moo ko recruter, kenn xamul it li mu def kan moo ko ko sant. Bi mu ko defee bu nuppi daal ca la démissionné. Waa COUD joxe seen réponse, ñu dëgg ci seen tànk ngir mbiri santas. La Tribune gis-gis bi mu amee ci yëf yi mooy corps de contrôle yi ci réew mi def nañu ay rapport yu dul jeex te ba léegi jariñu ñu dara. Enquête bi ñu doon def ci mbirum Petrotim, Libération wax nañu la ci waa OFNAC jëlee. Ubbil journal bi, waa OFNAC setal nañu Aliou Sall, ragal nañu ko ab deram ba mu set wecc, ba noppi santaane ñu topp Karim Wade. L'Observateur tey bi ku ko topp yéemu. Enquête bu yaatu la xëyee ci góor jigéen yi ci dëkk bi ak ni ñuy dundee. Docteur D di ko xam ne daanaka 20 at a ngi muy faj ay góor jigéen, nee na waa L'Observateur 100 góor jigéen yoo jël ci réew mi, 80 ya, maanaam 80% yi ay bisexuel lañu. Ni ñuy sentiré góor noonee la ñuy sentiré jigéen, dañuy yore jabar am ay doom. Ñoom waa L'Observateur am na it ku leen xamal ne fii ci réew mi am na fi personnalité yu mag yoo xam ne ay góor jigéen lañu.
Xibaar yi ci RFM.